Ragal la. Bu fàtte ne ba muy tuumaal Mame Mbaye, téléphone am la jël.
Dañ ko Dañ ko tàndaroon piège.
Après dana internet. Daan piège. Bu fàtte Moom laa la tamit boobu.
Ba muy wax 1000 milliards yi. Dañ ne ko piw, information vérifié wul rek.
Te dem ma leen tamit ne Jean Michel tamit foofu la jàngee, ndax Jean Michel tam fii la ko ARCOP ne jox ñu dossier mu bañ.
Mu lànk.
Kon ñoom loolu seen manin la, dañ ko tàmm.
Seen mënin la di tay taylu.
Du tay taylu.
Léegi nag fi mu ne nii nag li na këtt na jonn, léegi manipulation moom war naa jeex.
Jeex na fii.
Léegi ñu doon wax FMI Confirmé naa, FMI confirmé wul.
Caaxaan faate.
Wax ci jeex na. Manipulation Pastef nag éphémère la.
Waaw.
Wala message yooyu xale yi yónnee.
Éphémère la.
Am na beneen bi bu tudd nga xam ne da nga koy lire benn yoon rek mu dem.
Mooy xam ni ko waxte kii mooy xaw ma lan.
Éphémère la.
Mooy éphémère boo xam ne benn yoon nga gis.
Dina def foofu quelque temps.
Ana benn
Am na boo xam ne ngay lire rek mu ne Waaw.
benn boo xam ne dootoo gis.
Waaw.
Boobu la, maanaam mel ni manipulation Pastef.
Dëgg la.
Boo xëyee suba ci ngoon si fiw lay def.
Doo gisaat.
Léegi nag yéen a mën a jël chiffres yi, gàddu ko, yóbbu FMI.
Ba mu jekk, Jox
Parce que FMI ñoom dette cachée boobu ñu wax, FMI xam na ne du bor buñ nëbb.
Xam na ko di.
Ndax du alalam.
FMI moo nekk nii di fayu.
Di ñu këll-këllee.
Waaw, ba Ak di leen tiiñal.
Xam nga lu tax? Xam nga man mosuma dégg ñu ne port dem na lebi FMI xaalis.
Déedéet.
Man de mosuma koo dégg.
Man tam mosuma ko dégg.
Mosuma dégg ñu ne nu mu tudd sax, Senelec lebi na kii xaalis.
Waaw, tam dégguma ko.
Dina lebi nag feneen, mais état koy garanti. Dette garantie bokkut ak bor bu ñu
Déedéet, cachet moo rëy.
Parce que bor da nga koy wëri fañ ko lebe.
Voilà. Cachet moo
Cour des comptes mii, rapport original bi nag dama koo gisul.
Ah, man mi tam gisuma ko.
Lii juge bi wax, nu mu tuddati nan ñan?
Aliou Niane, Aliou Niane.
Moom lu mu wax tax répété ma ko.
Ah, Aliou Niane daal nee na daal ñoom tàmm nañ ma, c'est que dafa wax ay jaxase mélangé yu bari yoo xam ne.
Dafa wax fu mu warul woon.
Dafa wax fu mu warul waxee ba ay kii de livre.
Parce que dégg naa Dane xaw ma version électronique bi.
Benn électronique bi du ko si kii, kenn du ko signé, kenn du ko kii.
Waaw, léegi Aline. Lu tax version 2022 yi ñu ko doon te yu tey signé wuñ ko, parce que yow yaa ñu war a leeral instant bi, comme yaa jël kàddu gi.
Aliou moom kenn xamu ko. ñu signé ko? Ah, loolu moom ñu ne loolu ñu jaaxal. Moo jël risque ne.
Yaa jël risque.
Ah.
Ne da ñuy affronter.
Ah, da nga assumé rek.
Monsieur le juge.
Wax ju leer.
Léegi wax ñu yu daaw ya. Lu tax mu doon am signature? Yu ren yi mënu koo am, fekkee réforme daa am ci diggante bi, da nga ñu koy wax.
Waaw, te ñu yëguñu ko.
Waaye ñun Sénégal, ñun ñuy wër suñu alal, lan moo tax mënu ñoo jox yiñ signé? Te yéen da ngeen daan def seen rapport signé, jox président assemblée, yi ci des ngeen jox askan wi. Pare def conférence de presse, journaliste yi posé leen question, ngeen laaj ak tontu. Tey ngeen génne rek ne mu tëdd.
Lemu.
Par benn benn magistrat di génn, des fois ñu coppati kenn nommé, des fois kenn génn.
Dëgg la.
Xanaa du ma ne da ngaa bëgg ñu nommé la, loolu moom du ma ko wax ndax wóoruma.
Moustapha Diakhaté, li mu ci wax dafa am solo. Il n'était pas le chef de chambre qui conduisait le truc.
Baaxum la.
Non, man li yooyu yëpp waxuma ko.
Baaxum.
Mais moom buy génn na leeral, parce que daa leeral de Parce que bu nee signé nañ rapport bi.
Wala mu noppi. Moom nga waxul dara.
Ana bañ signé?
Voilà, mais xam bu fàtte Ayib dafa ne ba ñu signé.
Mais un député du boobu moom Ayib la waroon tontu.
Le président, Ayib la woon ndax Ayib moo ne Ma ngi ca pale ba.
na bañ signé ma ngi ca palais.
Waaw, c'est que Ayib ñun moo ñu informé.
Ayib ñun moo ñu xamal lu Ayib moo ñu informé, waaw, lu kenn xamul. Ayib ñu ko wax.
Ousmane moo ñu waxoon faux chiffre.
Waaw.
Président groupe parlementaire wax ñu ni boobu du vrai faux rapport, vrai rapport bi mu ngi fële présidence. Mais ñi ñu ko wax ñëpp, c'est des
Ana vrai
Moo ñu jaaxal.
personnes autorisées. Yow nga ñëw, ñaar ñooñu nga waroon interpeller.
Ana vrai bi? Ana vrai bi?
Ousmane Diagne sax au moins nee na magistrat siège yi mënuma ci
Vrai mooy problème bi.
Li ci lëndëm dafa
ñoom dara.
Kenn xamu ko.
bari, ay Nguur Pastef li ci lëndëm dafa bari.
Moom
Nguur gi li fi lëndëm daa bari trop trop trop. Suñ machine yi trésor yi ba léegi fàtte fàttelu nañ ko.
Mais pourtant wax nga dëgg Waaye yow trésor wax nga dëgg yow.
Suñ ordinateur yi. Parce fàtte ñu fàtte fi ne ni Sénégal yi fàtte fàttelu nañ ko. Ba tey bu suba te dañoo Dañ ko relier ak kii ba direct ñu ne dañuy Ba tey dégg guñu dara, dégg guñu jàpp dégg lu toll ni trésor.
Te yow te dañoo enquête. Ñu xëy suba. Nga yaa ngi wax lu garaaw.
Fàtte fàttelu nañ ko.
Kon nax na saa.
Man xam nga damaa ngi noté de. Réew mi ëllëg bi fi Pastef laa réer génnee ci kattanu Yàlla, lu ngeen réer la woo leen ma. Lu ngeen milliards yi Bakel yaag suñ 5 milliards yi machine yëpp, lu fi réer bu ñëw woo leen ma ne ngeer.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais ñoom pourquoi
Dañuy auditer Pastef, même Cour des comptes bu waree auditer Pastef sax na ma woo.
Mais man ngeen dama jaaxal mooy pourquoi ñoom sàq bi ñu ubbi tegaat ko.
Waaw, sàq bu ñu ubbi dañ koy tëjaat, parce que chiffres yi Ousmane Sonko la.
Waaw, dëgg dëgg, te chiffre Ousmane.
IGF, gis nga, dama bëgg Cour des comptes dem auditer ji. Xam nga IGF moo def audit am, Cour des comptes certifié. Dama bëgg Cour des comptes jugal boppam nag, jot na de.
Waaw, ko dogoon fa mu génn
Dem audital boppam, parce que bu dee 4000 milliards dafa dugg ci réew mi, am na compte yu mu jaar.
xam
Compte yooyu am na ñu nekkoon responsable ci jamono boobu. Te mbir mi dafa war a leer. 4000 milliards yi ña bor la. Entreprise yi ko leb, ñi ngi doon fay wala fayuñu, dañ ko war a xam benn. Bu dee 4000 milliards dañ ko leb 2019 ba tey fayuñu ko, te gisuñu kenn ku bind état du Sénégal ne Société sangam ameel na ma, fayuma.
personne.
Gisuñu benn bailleur.
Bu bind ne port daf maa ameel fayuma.
Loolu dëgg la.
Gisuma benn bailleur bu ne Sénélec daf maa ameel fayuma. Gisuma kenn ku ne lii, gisuma benn, du FMI, du kenn ku ne diw entreprise sàngam ameel na ma. Xam comme Sonko xam lépp, ku ne tout mu jaddit xutbul xutbul xawsu, comme moo xam lépp, munul toog rek nag ne mu ngi fee.
Moom dana wax live parlementaire.
Déedéet.
Waa xëy na xëy na
Ñëw jeudi.
Day dem jeudi.
Live parlementaire.
Waaye ngir Yàlla fi sabilillah, li ko FMI laaj, na leen ko jox, jërul assemblée de, na jël këyit yi mu jox leen ko.
nanu ko Mais c'est simple, kër yi bu doon lire.
C'est très simple comme lettre à la poste. Yow yaa xam, yow yaa ne Sénégal dañ ñoo sàcc, yow yaa ko xam. Mais président Diomaye it wax na lu garaaw keroog.
Yàlla na.
Dane FMI daa confirmer Sénégal. Mais ci déclaration xam waxoon na ne confirmé, FMI confirmé na ne dette bi naan.
Mais Diomaye mi, est-ce que lu xew ci
Xoolal xoolal Diomaye, moins de une semaine gis nga FMI ñëw weddi li nga wax, sànni ko fële.
Ñu weddiwaat ko.
Wala man confirmé ma affirmé, sama yoon new ci, yow yaa wax say wax, kaay leeral ko en tant que président de la République. Diomaye moo fi waxoon benn vidéo ne li gën a bon ci njiit, waxi Diomaye de, ne li gën a bon ci njiit soo waxee ba pare rek ñu ne accam.
mooy
Moo ko waxoon Macky Sall de. Tey de nee nañ la ah Diomaye accam, bal bi ñëwaat na ci yow. Maanaam wax nga ba daaneel, FMI ñëw ne la ah président, ñun de confirmé wuñ, affirmé wuñ, ñun daal yéen a wax, yéen a ngi laaj, waaye dërëm nag FMI fa mu tëjee wax jee neex de, dërëm bi gën a tuuti du duggaat ci réew mi moom tant que leerulu leen càcc gi.
Kii du nitu dara.
Du programme bu bees, du programme bu màggat. Ñun daal li ñu lijjanti, woote bi sax daanaka, est-ce que FMI waxu leen woote bi sax mën naa dakk ba keroog ngeen di lijjanti seen problème.
Ba mu leer.
Ba pare dajale ba ne journaliste yi kaay leen. Xam nga bu yemoon, xam nga FMI xam nañ nguuru Jomaay nag.
Waaw.
Gis nga buñ tëju woon rek waxtaan rek génn ñibbi.
Yii ñu sosal leen.
Kon de bu Sonko communiqué àdduna tukki.
Ñoom dañoo dem TFM.
Xoola, déedéet, dañoo woote.
Mooy woote.
Bu njëkk ba
Avant ñuy woote, mais xam nga waa ji ñëw na ba TFM.
Waaw.
Xam ne télé ñoom Aïssatou Diop Fall bi ku fi lu waay di wax fi nga na ko waxee fii. Li tax waa ji choisir TFM man daf maa jaaxal, da xam ne RTS sax def nañ enquête ba xam ni ka fa nekk.
Loolu la.
Ka fa ka jiite léegi ñoom am nañ ay renseignement ci moom.
La ma waxoon ci sëñ
Ñu ne fii doxatul feeg Pape Alé Fii usine la.
Fee erreur la.
Waaw.
Fii usine de manipulation lay mujjee.
FMI xam naa dafa am ay taalibe murid yu fa nekk.
Waaw, loolu laa
La ma waxoon sëñ Muntaxa ne bu kenn nangooti Jomaay ak Sonko di tëjoog sëñ bi kese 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 kese.
Parce que
Xam nga waxoon
Fu ñëwatee no sëñ bi na am ñu dem toog ubbi seeni nopp, buñ ci def sax écouteur di déglu lu nu fa wax ñu noté ko, parce que kii ñii ku wéet ak ñoom suñu génnee wax Dañ lay sosal.
te dañu am fit.
Léegi nag xam naa FMI daa am ay taalibe murid, tubaab bi murid yu fa ne. Moo tax tey gis nga bi leen seex recevoir, dañoo gaaw photo leen.
Seetlu nga ko.
Daan Seneweb bind ne
Jomaay nag boo leen tasaare.
Micro bi.
Ne Seneweb bind daan ne Sénégal ñi ngi FMI ñëw na pour dimbali Sénégal.
Sénégal dans des accords.
Tey bi ma ko laajee ci bëccëg, xam nga lan laa leen wax? Ma leen FMI ñëwul pour dimbali kenn. FMI kuy dee kuy dund yoonam néew ci moom, ay businessman lañ, businessman du dimbali.
Homme d'affaires la.
Ma leen un, man booba lii xewagul de, ci bëccëg ma leen un, Seneweb day manipuler. Ndax benn FMI moom ñëwul pour dimbali réew. Amul benn réew bu mu ñëw ne dama lay dimbali ay aide damay si déedéet. FMI naan la sama xaalis fii nga koy dugal. Ma koy saytu, boo ko jàddalee dugal ko feneen da lay sanctionné.
Te pour lii la. Waaw, te FMI doo jox.
Te dama joxe misaal ci FMI, dama ne leen FMI ci misaal ni ma la koy misaale. Sëñ Bass Abdou Khadre di ñëw sa kër.
Waaw.
Quartier bii koo fi leb mu lebal la.
Waaw, loolu am na.
Bu ñu gis sëñ Bass di ñëw, taalibe yi sikkar si, café gi jolli, xasida yi, Koo leb mu lebal la.
Boobu visa la.
Mais bis bi sëñ Bass jógee, ñu gis waa Pastef di fi dër dëree, koo leb mu lànk.
Ndax wayu Pastef fa baaxut.
Koo leb day lànk.
Seen way rafet.
Danaa naa kilifa gi da ñëwatu fa. Léegi nag kàcckat yaa fa nekk, kii bu ma ko lebalee àdduna tukki, duñ la lebal. FMI noonu la mel. FMI bu dënmalee sa réew di jëflante yow jëflante bu rafet, ñëpp lay ñeme. Mais gise bu wanee sa ginnaaw réew àll ba néewu la.
Man ñëpp daw.
Te defagul rapport de ci Sénégal de.
Waaw, c'est vrai, dafa
FMI defagul rapport am, waxagul Sénégal fan la jëm, lan lañ déedéet. Fi mu ne nii dañuy léewtoo, rectifié wu passé gul de, dem wax dëgg gi.
Waaye ñii nag dañoo xamul wax dëgg.
Maanaam deru Sénégal bi ñu yàq, dem rectifié ko, xamal ne ñun dañ doon politique, ay député lañ bëggoon. Te loolu nag mënoo ko def tant que génne woo Ousmane Sonko teg ne keneen ñëw bopp bu bees.
Waaw.
Ne Affaire yi du woon nii, affaire yaa ngi nii.
mu mën a ñëw yees.
Wala boog sinon nga yónni Cour des comptes mu defaat beneen audit. Maanaam pas IGF de, Cour des comptes mooy jug bii yoon ak ñoom seeni armada yëpp dem def audit, def seen rapport bu leer naññ naññ naññ. Jébbal ko Sénégalais yi, wax xaalis Sénégal bu ne fu mu dugg wala bu ne ku ko détourné, bu ne kan moo ko dëpp. Mu leer, mu ne topp leen ñi, topp leen ñi, rendre ko public, signé ko nag, woo presse bi ñu ñëw, presse bi laaj leen ñu tontu. Mais rapport IGF bi nañ ko jël sànni ca àll ba, parce que moo ñu indil tooxi doona yëpp. Kon nag lii Mooy li leer te wóor que Sénégal Li ma leen wax rek, Jomaay tànkam mu ngi fii gën a yàgg.
Tey laam ñu usu. Muy gën a
Xam nga réew mi bi ñu koy jox Jomaay, jeesineer la woon buñ ñaw.
Léegi Waaw, bu riche ba.
comme bu ba dara di sol. Noonu lañ ko joxe woon Jomaay.
Léegi nag.
Gis nga bis buñ koy jël ci Jomaay.
Ni muy mel.
Comme fu maanaam comme ay kañaa ci fanaan. Gis nga jeesineer ba dara boobu ni mu rafete tey, boo ko tegoon ni kaña yi, jinax yi fanaan ci kaña, nga gis ci ay diwlin ñu fanaan ci def fa 2 weer, soo ko yëkkatee foo mbëkk jàll. Réew mi buñ ko teelut a nangu, billahi dina mel ne jeesineer boo dugal ci jinax.
Ñu ngi koy donc dafa simple, mooy Jomaay am courage u puus mu sell bi.
Yii kii ma gis.
Mais am fi dem.
Diomaye joxe wax na ko.
Siifal.